Média sunu yëf.
Rafetlu ànd beex Sen TV, 14h, maanaam tisbaar. Mbokki, dal leen jàmm si biir la jotaay xibaar. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu koy door ak njombe la nga xam ne moo xew sa l'hôpital bu Kédougou, génne ak àdduna Mami Doura Diallo ak bébé, maanaam doom jëmu ëmboon. Jàppale ne anam ganu faatoo nag metti na lool. Waa collectif Patient en danger, ñoom nag nee nañu mbir yi loxo dar na sa gémmiñ te jéggi na dayoo. Li si des kay mooy rek ci boppam yoon defu ko liggéey ba noppi te ñu gunge taxawu njabootuk ndem si Yàlla si di Doura Diallo, ndax anam nganu faatoo jéggi na dayoo te nag mën naa tax ñu jëlee fa nag lu nga xam ne nii mën naa nekk ay traumatisme. Kon nañ leen taxawu. Ñu teewlu sa El Hadji Elias Ndoye ak Younoussa Baldé.
Espérons que l'histoire ne bu mu répété à Kédougou. Li xew Tivaouane, li xew Louga, espérons que bu mu xew Kédougou. Oui, yoon def liggéeyam, ñu utal assistante psychologique famille bi ba pare jox leen ndàmpaay. Du affaire bi, wax naa ko, du problème mu kii surchargé ministre dugal a génne ba déedéet, problème systémique la. Il faut que si suñu système de santé ñu xoolaat hôpitaux yi, li ñu soxla yëpp ci qualification, chirurgien, anesthésien, cancérologue yëpp, qu'on se fait en sorte, parce qu'on a une université ici à Dakar boo xam ne dafa am spécialisation santé kese. Donc war nañu mun génnal région bu ne, on est 14 régions, war nañu mun génne région bu ne kenn koo xam ne mooy toppatoo lool ci ak spécialité bu nekk. Donc c'est un problème systémique, c'est vraiment une volonté politique bu ñu war a instaurer dans la gestion de notre santé.
Desandi sa la nga xam ne rek moo xew sa l'hôpital bu Kédougou boobee, Cheikh Seck ci boppam mu ngay xam ne kon mbir yi doy na waar. Naam nag lu ñuy regretter la, waaye li ci gën kay moo di rek ñu bàyyi ba autopsie bi daal di génne ay résultats ñu xam lan la, ndax nag blouse blanche, maanaam waa kër docteur moom sa la bokk. Ne nag bu nu gaawtu, askan wi bu nu gaawtu, nanu bàyyi ba résultat yi génne ci autopsie bi. Cheikh Seck moom mooy président fédération des syndicats de la santé. Ñu teewlu ko Younoussa Baldé.
Nit bu fekkee ne dafay accoucher, ñaari vie nga war a sauver, mooy vie wu xale bi war a judd ak bu yaay ji. Waaw, mais bu fekkee ne xale bi mu war a judd, bopp bi jot naa génn te fekk na xale bi faatu, mais kan nga war a sauver ku dul yaay ji? Mais booy sauver yaay ji nag, amul état d'âme ci li nga war a def de. Su fekkee ni xale bi dafa coincé wu te xale bi faatu na ba pare, mais bu fekkee da nga war a dagg ay cër pour mu mën a libérer, pour yaay ji mën a war ay jàmm, da nga koy def. Loolu la ñuy wax embryonectomie. Da nga koy dindi. Boo ko dindee, loolu mooy permettre à la personne mu mën a sauver yaay ji. Loolu la gars yi def. Mais xëj na bi ñu paree, boo expliquer parents yi, ñu gis ni am na ay cër yu manqué ci xale bi, xam na ni dafay nekk loo xam ne lu metti la. Ci loolu la ñuy nekk. Yoon mi ngi doxal liggéeyam. Liggéey bi moo def ay enquête, am ay information yu mën a permettre ñu mën a établir ki nga xam ne mooy sage-femme ba dellu na këram, mais ñun ñu ngi suivre affaire bi. Tey jii procureur sànq rek demandé pour ñu def autopsie, te loolu mooy yoon. Ñu xam yan circonstance moo indi faatu ki nga xam ne mooy ku jigéen ki ak faatu ki nga xam ne mooy xale bi. Loolu bu fi paree, xëy na dinañ def li ñuy wax audit décès.
Mu ngoog, mu dee kàddu yu tukkee ci Cheikh Seck, moom moo jiite fédération des syndicats de la santé. Ñu waxtaane kon coordonnateur national bu Forum civil. Ñoom nag kàddu nañu jëmale ci wàllu politique groupe parlementaire yi nga xam ne coow li bari na solo sa Assemblée nationale. Birahim Seck dafa gis ne groupe parlementaire yi ak koppar bu sakkat ba nga xam ne mooy moom la ñuy dépensé gi daal di koy taxawal ak yàq gu mat sëkk la nag. Kon nag opposition bi nga xam ne ñoo doon xeex yàq gi, tey jii bu ñu àndee ci taxawal ay groupe parlementaire, kon nag daanaka la woon woon neegul ba léegi yàq gaa nga sa pencum ndawi réew ma. Noonee la gisee, kon trahison la. Birahim Seck, ñu teewlu ay kàddoom.
Bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la opposition sénégalaise bi, rawatina Yewwi Askan Wi, bëgg, maanaam taxawal ay groupe parlementaire yu bari, bëgg-bëgg boobu dafay worook engagement yi nga xam ne jël nañ ko ñoom seen biir programme, parce que seen bëgg-bëgg bi dafay yokk ay dépenses Assemblée nationale, alors que ñoom seen biir programme dañ ne woon bu ñëwee dinañ fexe tout pour wàññi dépense publique yi, danañ xar seen tànk tubéy également pour wàññi lépp loo xam ne dafay diisal fonctionnement wu bureau Assemblée nationale. Waaye bëgg-bëgg bi ñu def dafay yokk dépense, bëgg-bëgg bi ñu def dafay worook seen programme, dafa mel ne dañoo trahir seen programme. Argument wu nag jëm ci ay temps de parole, loolu lay la rek, waaye li dëgg mooy teg ay groupe parlementaire yu bari dafay yokk dépense Assemblée nationale, teg groupe parlementaire yu bari dafay worook programme bi nga xam ne moom lañ jaay Sénégalais.
Ndax kon jar na groupe parlementaire yu bari sa Assemblée nationale? Président Doudou Wade moom ci boppam nee na déedéet, jaru ko, ndax nag buñ sa tolloo, soo moytuwul nag xëccoo bi dana bari lool sa ñoom Assemblée nationale. Jàppale ne ko ñett ci ay groupe parlementaire rek doy na ca. Noonee la gisee, ay kàddu la yu mu dénk Nanko Bakayoko.
Loolu def ko mooy yàq assemblée bi. Du question avantage. Sénégalais yi dañu wax ne jox nañu cër Benno Bokk Yaakaar, jox ko 82 députés, jox nañu wat 24, jox nañu kële 56. Wallu ak Yewwi li ñu amoon mooy ay affinité électorale, taxul ñu ànd, bokkuñu parti. Ku nekk na yem ci cëram. Mooy Benno Bokk Yaakaar na am benn groupe parlementaire, mais mënu ko def 10 groupe. Amoon na 130 te booba temps groupe parlementaire 10 la, taxul mu am 13 groupe. PDS amoon na ko. Benno Bokk Yaakaar, maa ngi wax président Macky Sall koo kenn dugal ci loolu. Erreur la. Assemblée bi ñu mu xam mooy Wallu, xamul PDS. Assemblée bi mu xam mooy Yewwi. Assemblée bi li mu xam mooy Benno Bokk Yaakaar, xamul APR. Institution parlementaire bi loolu la xam, ñooñu la Conseil constitutionnel xam. Donc loolu moo war a am, mais buñ ko defee nekk erreur, te buñ ko defee assemblée bi ce sera invivable. Ñoom dañu war a commencer waxtaan ci fi ñu jëm, parce que am na ay jafe-jafe ci kanam, te jafe-jafe buñ ko bëggee yokk, non seulement dinañ décevoir peuple bi, mais ensuite l'assemblée sera invivable.
Ablaye Ndiaye député la woon, bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar. Na mu gisee moo di groupe parlementaire yu bari nag matu ko fi, ndax koppar bu ñuy yàq képp la te xaj na ci askan wi. Waaye nag nee na bu mu bett kenn bu ñu gisee kon Taxawu Ndakaaru ak PUR booloo taxawal benn groupe parlementaire ngir nag gën a mën a défendre candidature bu Khalifa Sall. Ay kàddu la yu mu dénk Nanko Bakayoko.
Groupe majoritaire bi, maanaam Benno Bokk Yaakaar bu taxawee, Wàllu am groupe, mais ci biir Yewwi il peut avoir ñu am beneen groupe parlementaire avec l'axe Taxawu Ndakaaru ak PUR, permettre à Khalifa Sall mu préparer wu en conséquence par rapport à la présidentielle de 2024. Donc maximum mun nañu am quatre, mais au-delà de ça li muy yàq mu ëpp li muy def. Wàllu, ce qui est sûr et certain, ils auront un groupe parlementaire, parce que aussi Karim Wade va être candidat à la présidentielle de 2024, candidature sous réserve. Groupe ñoom ñu mën a exister au niveau de l'Assemblée nationale, mais tey un président de groupe parlementaire, en sus de son salaire, dafa am yéen beneen indemnité bu muy jot. Donc bu groupe yi bare, xaalis boobu dafay bari nécessairement. Mun nañ am vice président comme mun nañ am président de commission. Loolu boo ko xoolee dafay am impact ci organisation financière. Bu nekkee ne gars yi dañ dem ba boycotter HCCT, ne ce sont des institutions très pesantes en termes de budget, ils soient beaucoup plus conséquents, yenn yi ñu éviter ko.
Groupe parlementaire yi mu bari baa mu néew, ñoom ñoo nañ seen yoon nekku sa. Ñooñee moo di kuréel gémb ko nappkat yi, ndax nee nañu Assemblée nationale ngalawaay nañu bàyyi xel ne kon askan wi la ñu faa teewal, te nag ngalawaay jàmbatu askan wi nañ ko fa waxtaanee. Waaye bëgguñu gis groupe Assemblée nationale boo xam ne ni xeex, sànninte marakis, dëkkee saagante te amul genn ko njariñ. Loole la waa bureau exécutif bu collectif Ànd Suqali Napp gi doon waxtaanee sa pencum foofee nga xam ne moo di Tëngéej, si ndaje ma ñu fa woote woon. Ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Ñi yëngu ci nappub gaal yi di rafetlu nañu bokkee ci defetu coalition au pouvoir bi ci yenn ci gox yi nga xam ne ñoo jege tefes yi.
Ci 718 kilomètres de côte yi, amul benn dëkku napp boo xam ni bu dul yeen jalaaw du ngapparu bu ci nguuru Sénégal kañe, parce que liñ leen teg lañu wane ci élection yi ñu jóge. Partir d'aujourd'hui, président Macky Sall dootuñu nangu mu joxati ministère de l'économie maritime nit koo xam ne daf ñuy noot. Ak ku muy mën a jox napp gi, na ko jox koo xam ne xam na secteur bi, mën na liggéeyal secteur bi, mën na génne secteur bi ci jafe-jafe yi mu ne.
Njiitu collectif Ànd Soxali Napp gi yëkkati ay kàddu yóbbante jëmale ci député yañu fal ci Assemblée nationale.
Ñi ñu fal tamit ñu dem Assemblée nationale, ñu ngi leen di wax ni sant ñu leen pour ñu dem fa di xeex ak xuloo. Nañu défendre secteur yi ci réew mi, muy élevage, di mbay, di napp, ñu défendre loolu. Mais nekk foofu di xuloo ko xeex di saagante, loolu bu ñu ko defee war nañ askanu Sénégal. Te ñun napp gi dañ ci participer, def ci suñu alal.
Ñàkkoon na matale ak sart yi taxoon ñu teewoon leen ci joŋantey élection législative yi weesu. Ñoom nag kilifa yi jiite Ànd Soxali Napp gi wane seen ak takkute ngir nar a bokk nag ci élection présidentielle yi ci atum 2024.
Gannaaw Assemblée nationale sa Tiwaawan, jàppale ne kon ña nga ci Haut Conseil des collectivités territoriales bi, ndax nag waa coalition Doomu Tiwaawan jamono ji nee nañu nag dañuy bokk si yooyu la jongante. Sabab sax amal nañu ab tournée bu nga xam ne ñu ngi koy def foofee sa diwaan Tiwaawan ngir na fekk yeneen conseillers municipaux yi, waxtaan ak ñoom, ndax la ñu bëgg moo di gëneenu ko doxalin ci arène politique bi ngir nag jiital si bëgg-bëgg waa Tiwaawan. Ñu ànd Cheikh Pierre Claver Pouy Mbaytal Xuma.
Benno Bokk Yaakaar Tivaouane nar na janoog grande coalition bi ñu duppee seen bopp Doomu Tivaouane. Ci cérémonie bi nga xamante ne dañu doon siiwal seen coalition, ñoom nag jàpp nañ ne daal seen candidature dafa jëm daal ci soppi doxalin ci wàllum politique.
Waaye dañu gëm ni Tivaouane war na taxaw bëgg a changer politique bi nga xam ne doon nañu ko fi gis. Naxaate bi dañu ko bëgg a jëlee fii. Dañu bëgg ñëpp am conscience que ni ndaw ñi war nañ leen a jox responsabilité, ànd ak ñoom, gunge leen ñu liggéey liggéey bi.
Li tax nag ñu bokk ci élection yooyu lay daal moo jëm daal ci fexe ba ñëpp dégg njàmbatu waa Tivaouane.
Dëkk bi ñu ne di Tivaouane, suñu loxo dañ ko ciy def ci biir ak ci biti. Ñu woo ndaw ñi, yamul Tivaouane rek, waaye ci département bi yëpp. Loolu rek ci la ñuy invité Tivaouane, ndaw ñi, mag ñi, suñu yaay yi ak suñu papa yi ak suñu kilifa diine yi.
Ci tout bord ci département bi yëpp ñu ñëw ànd ak ñun ci combat bi nga xam ni dañ koy mëne pour Tivaouane, di ko mëne pour département.
Leneen lu soxal bi lay jotaay xibaar moo di tool yu bari sa département bu Louga jamono ji dafa am ay gunóor yu nga xam ne ñoom ñoo fa wàcc. Waa mouvement Aar Sunu Moomeel gis ne kon nag faw nañu leen taxawu, ndax nag mbay maa ngay waaj a yàqu. Waa direction bu pouvoir public ak politique, ndax dañoo gis ne benn délégation bu mouvement ba dem na fa sax ngir nag nemmeeku leen, xool baykat yi seen ak jàmbat ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko fay jànkonteel. Ñu ànd see Gàllaay Silla ci ay leeral.
Bari dematuñu tool.
Te li ko waral mooy awoor yi, kootoot yi ak ngoolaan.
Gunóor bi sax la boo xamante dafa am karaw, ñu naan ko aawoor ñun baykat yi.
Moom maag suma waa kër ñi li ñuy béy moom au moins mën na 35 hectares. Ji naa fii 400 kilos kemb. Tey gis ngeen ko. Dinañ ñu lekk, ñu jiwaat, ñu lekk, ñu jiwaat, ñu lekk ñetti yoon ba ñeenti yoon.
Yi lay baykat sax di njortu maara day im si ab xiif dab leen.
Sàmm doxul. Boo dee sàmm ñi ngi koy sàcc, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Boo dee bay du sot, du baax. Xiif moom mënul ñàkk ci àll bi ren moom.
Xale yi nga xam ne dañ daan def bu ñebee ñoree ñu jël suñuy saako di ko yóbbu ca marché di ko jaay, jëndal leen ci lépp luy seen ay itte, bu ñuy jàng ñu leen ciy jënd, del seen i ouverture école di leen ci inscrire, loolu lépp dem na.
Doxalinu nguur gi nag ak yenn ci kuréelu baykat yi taxul ñu rafetlu ko lool.
Te balaa muy ñëw dana fekk ma ji sama gerte ba commencé bay. 25 kilos yooyu ci sama impôt la ma koy tiire. Maa ngi am ñaari carré. Carré bu nekk am na 4 bopp. Ma fayee loolu la ñuy calculer jox ma ko bopp bu ne 2 kilos.
Fii bo koo fi wax DPV xamu ko. Kuréel yi baykat yi fi jaar yëpp boo ci gis li gën a rey mbay ñoom la. Te su fekkee ne am nañ luñ leen di joxit gisuñu ko.
Basiru Ba, njiital Aar Suñu Moomeel mi leen seet si woon, di ci fësal njàqareem.
Te nag déglu ngeen imaamu Kokki lim leen wax. Mën nañoo natable ne xiif dina am fii ci ab gox. Li tax loolu mooy ñàkk matériel, mais ñàkk a toppatoo, mais ñàkk respecté. Waaye li ci nekk pire mooy ñi nga xam ne ñooy responsable yi war a yor lii, war koo toppatoo, ñoom ñi nga toog tegale say tànk di weerante ci plateau télé yi na dara xewut, lépp baax na.
Mu ngoog ñu waxtaanee si tënk tey jii benn fan ci weeru septembre dañu waroon doon di jëfandikoo carte nationale de la presse yi, waaye nag dañu ko mujjee daxandi ba weeru décembre. La ko waral, waa commission ba nee nañu du leen yu nga xam ne dañu ko rek jot te bu fii lépp yembagul. Kon nag laata ñuy rek tàmbalee kon exiger carte de la presse nationale yooyee, dañu ko yóbbu kon ba weerub décembre. Ñu wutali sa diwaanu Touba waxtaane kon sunu kilifa diine yi foofee la jamono ji ñu ngi nekk ci wàccaay li 18 safar si la ñu toll. Mu mel ni kon nag màggal gi daanaka yegg si na ba noppi nag. Saa su ne ñu ngay dalal ay gan yu fay dikk ngir taxaw leen, moo xam ay enveloppe yu ñu fay joxe, ay ndugg wala ay jur yu nga xam ne dañ leen koy andil ngir jàppale leen ko ci màggal gi ñu dëgmal ak safar gi ñu ne. Ñu àndal Seex Abdoulaye Diagne.
Màggal ni mu tol ko am sëriñ saal ni la sa màggal la def bosam sëriñ Béthio am nga ndam.
Ci Touba Janatul Mahwa fii cantaakon yi féete jamono yi ñu toll ci nangu tàbbi yi ngir lu jagal màggal gi.
Lii xeeb nañ ko lool, génn si giléem la ak ñaari nag ñu ñëw jox leen ko di tàmbali.
Noonu ñuy joyal ak cant Serigne Béthio.
Seen waajur wa kat moo fi def loo xamante ne fang maa ko wax. Màggal fi ñu toll bu ñu nee woon làmb màggal balaa kenn di yëkkati loxo di nga xaar ana Cheikh Béthio ndax ñëw na am déet.
Jëf ju ñu rafetlu.
Moom day daa tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ. Day mel ni yow màggal gi da nga koo tàmbalee woo xam ni man dafa dal sama xel. Jëf ji rëy na. Yaa ngi naan ma jëf ji maa ngi koy xeeb. Ëpp naa def ji jëf moo gën, moo ma gënal ay milliards. Ndax jëfi murit saadix la.
Muy xamle ne màggal gi dina gàcceel gu fi mës a jaar, ne dinañ ko amalee nu mucc ayib méngoog ni Serigne Touba Xaadim Rasool santaane ñu santale ko sunu boroom ci demu géej gi lee.
Jaajëf Abdoulaye Diagne. Ñaareel pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram, ñuy waxtaanee kon édition 2022 finale senior 100% lougatoise lay doon. ASC Dëkkandoo war nga xam ne moo yor trophée bi war see jàkkaarloo ASC Jamono tey ji si ngoon 17h c'est stade Alassane Djigo bu Pikine. Foofee nag jamono ji gaañaa nga nekk sa wàccaale, waaye sa diwaanu Louga daañu def seen kéem kattan ba jogante boobee ñu daal di koy mën a seetaan jaarale ko rek ci yenn ci ay jumtukaay. Gàllay si la ci ay leeral.
Gannaaw at mi ñu génn, coupe phase nationale bi nar a fanaan si waat Louga tey, ndax dëkkandoo bu Kër Sëriñ Louga ak jamono bu Santhiaba Nord bi koy jongante ci Ndakaaru, ñoom ñëpp Louga la ñu dëkk. Ñaari équipe yi nag bu ci ne gis intérêt gagné bile coupe, ndax jamono demi-finale rek la ci daan yam, dëkkandoo moom gagné ko daaw, waaye ñu ci bari ci ñoom gis ne dañ ko war a gagné waat ngir duppee ko Younous Diallo mi nga xam ne ku ràññeeku woon la ci seen équipe bi te mujjee wàññeeku nëga ni daaw. Bile coupe nag nekkatul gan ci diwaanu Louga, ndax juróom jàpp juróom benn yoon a ngi nii suñu équipe bu dëkk yi di ko gagné. Li ma ta laaj kay mooy lu tere ASEC Njàmbur bi ñu bokk ñun ñëpp dëkk ci tolof tolof ci ligue bi ba ci coupe du Sénégal bi. Waajtaayu finalu phase nationale bi nag ren meeru dëkk bi ràññeeku ci bu baax a baax, ndax daanaka 10 bus yi fi bàyyikoo yépp moo ko fay ci poosu boppam. Direct yi ñuy am ci réseaux sociaux yi depuis boobaak léegi tamit ñenn ci kilifa yi dëkk bi ñoo koy sponsorisé.
Ñu waxtaanee kon nag président bu écurie des ressortissants de Fatick, moom maire ba futu la jëm, yéy na yàbbi jëm ci gestion ak bilan financier bu CNG de lutte bi. CNG bi nee nañu nag engagé nañu lu toll ci lu ëpp 170 millions suñuy koppar, waaye nag dañoo gis ne boo seetee ba sa biir nag daanaka demeewul noonu. Moom noonu la gisee, jàngat la mu ci gis daal dafa mel ni na CNG waxee kon moom d'accord ca. Ñu teewlu ay kàddoom moom Kéba Kanté ak nag Pape Mante Mboup.
Taxaw wax dagg naa 175 millions, c'est-à-dire mooy dagg bi mooy lan? Frais d'organisation bi, promoteur bi dañuy dagg xaalisam jox ko. Mbër mi su tardé wala mu reetaan reetaan bu bëri sax ñu dagg ko boole ko ci. Su paree ne voilà fay naa arbitre yi 146 millions ak frais d'organisation ak médecin yi ak yooyu. Bira, su fekkee ne tu es sincère avec toi-même, dama la défier. Li ma bëgg mooy nga génn joxe des chiffres, wax tey licence yi nga dagg yan écurie la. Man li ma jaaxal déjà, président Alioune Sarr bi mu fi nekkee, on était à 668 licences en lutte avec frappe bi muy mujjee def bilan. Yow nga xëy suba teel rek ñëw ne 300 et quelques licences laa dagg en lutte avec frappe, mais wax ñu écurie yi, wax ñu écurie bu nekk ñaata licence la dagg. Loolu nañuy defee bilan, expliquer li nga ci am.
Desandi ak Kéba Kanté ba tey, ndax dafa jàpp ne kon làmb ji fii ci réewum Sénégal jot na nag ñu encadré ko, accompagner ko ngir ndaw yi gën see gis seen bopp. Ay kàddoom la ba tey ak Pape Mante Mboup.
Vrai problème mu làmb nekkul cay ci mbër yu mag yi, parce que ñiy fayee ko ay millions matuñu 20. Problème bi si mbër yu ndaw yi fayee ko 100 000 francs la. Il faut aussi que état am tuuti, du ma ne sax respect ci làmb, mais état am tuuti volonté. Il faut que mu am volonté. Affaire bi du tabax arène nationale, ñu dajale mbër yi, après ñu bàkku, après ñu bàyyi ñu noonu, fu ñu waxee ñu ne tabaxal nañ leen arène 30 30 32 milliards. Affaire bi du loolu de, ay mesures d'accompagnement la ya nga xamante ni tey état moo war a définir loolu, parce que làmb ministère yi ko ëmb dafa bëri. Culture moo ngi ci, tourisme moo ngi ci, jeunesse moo ngi ci, sport aussi moo ngi ci. Mais ñu am autant de ministères ya nga xamante ni dañoo concerné làmb, mais ñoom ñëpp kat ngeen ci mës a gis mu taxaw waxal làmb wala moo taxaw waxal mbër. Te tey su équipe nationale doon football léegi, nga gis leen ñoom ñëpp ñu dem soli mayo dem toog pour lan?
Ñu jàll si pàcc mujj bi, li yéene kaay xëy fësal lay doon.
Ay ja doore ko yéene kay groupe des médias mi xëy tey xuus sa pencum ndawi réew ma. Ndekete yoo dee mbaxuus gaa nga sa assemblée nationale. Kuy wër kon koppar bu yomb, ku bëgg kon tekki-tekki bu gaaw te doo ñàkk, doo ca sonn, fexeel rek bu dugg assemblée nationale. Tribune nee na de assemblée nationale la gaa ñi kon def gâteau anniversaire, gaa ñaa ngi koy pàccoo nu ne. Thierno Bocoum di ko dëggal, yootul Tribune teg sa waa grand place, gestul Vox Populi. Thierno Bocoum nee na la woon woon neegul de, suñu député yii de ax yewu woon kiif kiif mburu foofu ko fëriñ. Seen calcul yëpp mooy fexe ba feesal seen compte bancaire, noos gundaandaat kontaan continuer. Lii rek moo leen yitteel nag, ay calcul politicien yu nga xam ne nii enrichissement sur le dos du peuple lay doon. Thierno Bocoum nee na kat xëccoo bi yëpp li ko waral ay privilège la, neex neex la. Thierno yi wax de nee na yootul kon groupe parlementaire yi li waral xëccoo bi de, jàppale ne kon groupe parlementaire bu su nekk lu mu gàtt-gàtt rek dinañ la jox fond bu toll ci 2 millions jàpp 5, ça dépend rek ci groupe parlementaire ba na mu toll. Te nag njiital groupe parlementaire bi dina laar salaire bu toll ci 2 millions, boole ko salaire am laa la wax de, salaire yu député am. Ay waay ndaw Samba, ñu ne deete waay carburant bu dul jeex 1000 litres lañ lay jox.
Xanaa lii mooy foo jaar yoon la dawal ba mu neex la. Dama ne jiital parlementaire bi dana laal ñaari woto 4x4, maa la ko wax. Dina am secrétaire, am bureau bu nga xam ne dañu koy équipé ba mu ne muut, ak crédit téléphonique boo xam ne du jeex benn yoon. Wooteel fu la neex, illimité, te du la dikkee dara nag, du génn sa poche. Ay waay ndaw sam, lii daal mooy golo di béy baa buñ di dundee. Waaw, xaalis su askan wi la de, ñoo cotisé jox leen ci lan dee leen dem Assemblée nationale, ñi nekk fa di tàccu ñi di Ay ja doore ko yéene kay groupe des médias mi xëy tey xuus sa pencum ndawi réew ma. Ndekete yoodee mbaxuus gaa nga sa Assemblée nationale kuy nañu askan wi. Lii nag trahison dëgg la, te su boobaa nee naa la kon ñoom ak ñi fi yem ñoo yem kiif kiif. Le témoin yéene kay ne bu yeboo ngeen jàpp ne ko ñoo yem de, ndax juróom benn groupe parlementaire sa Assemblée nationale bi yeboo ñu xaar ko fa nag. Tong-tong baa nga sa place Soweto, lii la yéene kay bi wax. Suux suwaan ni lu mu gàtt-gàtt yi jàppale ni kon waaye Yewwi Wallu de daañu am ñetti si ay groupe parlementaire. L'Observateur ni wax ji wax ji l'intercoalition Yewwi Wallu, tong-tong national bi moo ko nar a tas, ndax candidat yaa ngay jaabaa jonge de. Ah kay, candidat yi sakkan nañu lool, ku si nekk nag bëgg a jiite Assemblée nationale, te ku nekk nangu ta bàyyi. Lamine Thiam tànnee fa Abdoulaye Wade, El Hadj Ahmed Aïdara nee na kenn gënu ko see yey. Suux soaani député maire bu Guédiawaye ala accu la woote, ñaani bañ naa la woote. El Hadj Ahmed Aïdara nee na candidature am biyee boo ñu xam ne du si dellu ginnaaw benn yoon, ndax nag moom door na campagne am, ñu nangul ko ko ñu bañ ko ko nanguli, door na campagne am. El Hadj Ahmed Aïdara député maire bu Guédiawaye nee na mbër muy daan de moo neexandal dimanche. Dama ne El Hadj Ahmed Aïdara nee na kuy naawa neex a sànni, man damay dem de, te li leer ba leer moo di boole ma sampee bi yeboo ngeen xam ne am ngeen ndam sa Assemblée nationale, maay jiite Assemblée nationale ndax damay gagné. Door naa sama campagne, maa leen ko wax, te fu leer laa ko teg nag. Gis nga si biir Benno Bokk Yaakaar waxtaan naa fax ay député yoo xam ne nii waatal nañ ma ni giiñal nañ ñu ma nii man la ñuy votel bés ma sampoo. El Hadji Ahmed Aïdara nee na du ay caaxaan de, du ay fo. Jàppale ni kon ci biir Benno Bokk Yaakaar am naa fa ñeenti député yu nga xam ne nii waxtaan naa ñoom ba noppi, nee na ñu man la ñuy votel bu ma sampee sama nënd. Xanaa kon wax ji jeex na, ñeenti député laa lay wax de, aha, ci biir Benno Bokk Yaakaar. Kon gaa ñi waajal leen, trahison la wala doole doxul jàmm wala waxtaan wu neex la. Jàppale ne kon El Hadji Ahmed Aïdara nee na ñeenti si la ñu toll, ma leeral leen, ñeenti député yooyu ay socialiste lañu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Wax naax ñoom ba noppi, nee na ñu naa samp sama nënd, waatal nañ ma, giiñal ma ne man la ñuy àndal. Le vrai journal nee na laaj bi ñëwaat na de, mbaa du coowal palu gi du tas Yewwi Askan Wi, ndax su fekkee ñoo doon wax ni kon cumul de fonction dafay dakk bés bu ñu dikkee, am na si ñoom ñoo xam ne kam sañu leen kaa wax de, déedéet. Waa Barthélémy Dias nag sa la bokk, député et maire lay dégg. Andi kan moo ko sañ a wax joxel sa benn ndombal tànk? El Hadji Ahmed Aïdara député et maire lay dégg. Le vrai journal ne maa yey kat samp laaj bi, mbaa du lii rekk nag moo nar a tas waa Yewwi Askan Wi. Le vrai journal ni kon loolu moo say xeeñ de, tas tasar rek ba gaañu ne tous tasar, suñu député et maire dañu koy téye ba kenn wax ne rek nañu joxe benn ndombal tànk bi. Critique yéen a kay ni xëccoo beex bu xante bi jaru ko de, ndax opposition bi lu ñu manti def rek bi boo ñu xam ne kon Assemblée nationale ka koy jiite majorité bi lay bokk, te nag majorité bi umpul kenn, Benno Bokk Yaakaar moo ko yore. Bu ñu waxee Benno Bokk Yaakaar nag umpul kenn it waa APR lay doon. Réew mi quotidien ni maa nga primature tanike wasaana de, carte gi leer na, turu premier ministre bi xam nañu ko, c'est acté, ndaamal Kajoor lay wuyoo. Macky Sall jël na Idrissa Seck def ko kon premier ministre, loolu c'est acté, donte am na ñu nga xam ne ni ay siisumaan lañu, waaye terewul de moom la samp. Xanaa kon lii mooy tapis rouge, ndax nag su fekkee 2024 président Macky Sall mii sampul ndëndëm biyee boo ngeen jàpp ni kon candidat wam candidat Benno Bokk Yaakaar du kenn ku dul ndaamal Kajoor Idrissa Seck. L'Enquête yéen a kaay ne kon biyee boo mu waajal de, ndax 2024 boobee yi Khalifa Sall mii dana samp ndëndëm, wala su ko sampul it biyee boo mu xam ne mooy sànni tàcceewam, ndax diggante 2017 2022 umpul kenn kon Khalifa Sall mii bu doon bëri ñu ne tur képp la desee, doole ja nekkatu fi. Waaye ak législative yi gis nañ ne mu wanewaat boppam, wane ne kon dese na ay ngale ji. Kon nag romb tëdee curo 2024 bi su dëggalul boppam ba sampul ndëndëm, suyee boo mu xam ne kon kalakrus satala ak yarum sikkim lii rek moo koy dese nag dem à la retraite. Sud Quotidien ni kon Macky Sall de xalaatul loolu, xalaatagul dem retraite, déedéet, xalaatu ko benn yoon nag, ndax ay calcul yi mu nekk jamono ji, waaw ay calcul am moo di ani nan lay def ba am troisième mandat, ani nan lay def ba jubbaat rek waa Benno Bokk Yaakaar, dajale famille libérale bi. Lii rek nag moo ub bopp président Macky Sall. Lii ub bopp waa PDS mooy Karim Meïssa Wade. Walf Quotidien samp na laaj bi de, nee na mbaadu Karim mii de mooy cas bi nekk ci biir PDS. L'As Quotidien ni niru nu ko nag, ndax gaañaa ngay démissionné rek di dem, ëllëgu parti bi lëndëm na de. Aha kay, Bassirou Ndiaye si Laas yéene kaay nee na li ndaxadi woon yëpp léegi mu neex, ndax aatu ma réeroon dana feeñ de, yàggatul dara. Aatu Wade maanaam Karim Meïssa Wade léegi mu dikk Sénégal, ñu ànd ak moom gunge ko rek 2024 mu dugg palais laa la wax. Cheikh Dieng ni kon dugg palais ñàkk dugg palais kooku sama yoon nekku si, ndax Parti démocratique sénégalais ndem Si Yàlla ci man la tourné naa page bi yootu Les Échos. Cheikh Diène nee na ñi yaakaar ne nag damay transhumé nanu naan ndox te tëddi, ndax président Macky Sall de yónni na ku ne. Waaw, 2012 la ñu ma njëkk proposé, ma des bopp à Prosen, su fekkee nangu naa transhumé ma bañ. Te ba fii nag président Macky Sall kon andi na ku ne, masuma koo teg gët, masuñu toog waxtaan. Waaw, maanaam masuñoo toog waxtaan, sauf ah kon sauf am na. Waaw, sauf Cheikh Diène nee na sauf ba boobu ma gestu Massaly maasaalewul benn yoon nag. Nee na tout sauf Mamadou Lamine Diallo. Jëlal l'info teg sa kon Direct News. Mamadou Lamine Massaly de mayul dara njiital Tekki. Nee na ko yow moom Mamadou Lamine Diallo yemal ci kuddu ñu roof la ci gay te nag arrêtel dañu pomper l'air ak say déclaration fracassante yi nga xam ne nii ajul ngooñ benn yoon di def l'intéressant te doo tous. Mamadou Lamine Massaly nee na ko noppil Laminoo, noppil. Waaw, noppil rek balaa ma lay génneel say mbóot. Xanaa 2012 képp nag fàtte xaju fi. Barki Dembo Ndiaye yaa fi doon rek défendre président Macky Sall, doon ko yalwaan ngir mu def la kon ministre des finances. Te loolu yëpp xam nañ lu tax de, xam nañ lu tax nga doon yalwaan ngir mu def la ministre des finances, waaye duñu ko wax. Boo noppee rek ñu noppi. Lamino bu ma wax loo. Mamadou Lamine Massaly nee na njiital Tekki, gis nga mbënd mii nga jël mel ni président Macky Sall mooy sotti ndox mi fii ci réewum Sénégal. Réew moo dem fekk fa nag président Macky Sall du sa moroom, dafa nekk si liggéey jël Sénégal tekk si yoonu émergence. Te nag lii àndul wax ju bari, yow soo ko mënee del wax rek. Mamadou Lamine Massaly mayul dara njiital Tekki. Nee na ko nag yow ci boppam tekki gi ngay woote si boppam moo la raw, te loolu moo la naqadi, ndax fii nga jaar yëpp tey jii ngay woote tekki, boo tekkiwul ba tey jii dootoo tekkeeti. Te boo amee lu la naqadi nag bu ko giiñ président Macky Sall defu la dara. Nee na ko Mamadou Lamine Diallo boo yemul de di nga dégg say nopp loo xam ne nii dootoo génnati mukk di wax vocal WhatsApp sa doo ko defati. Yéene kay nee nañu Mamadou Lamine Diallo maasaalewul benn yoon nag. Nee na ko li alerte rek la nag. Alerte quotidienne nii xel dal na ak marché d'intérêt national bi nga xam ne moom la ñu war a door tey jii sa jam ñaajo. Liggéey ba day door de. Ah kay, centre d'échange bu mag lay doon diggante kon producteurs yi ak commerçant yi, mbégte lay doon sa ñoom. Ma yootu Libération ñu xool nag fii réew mi tollu tey jii. Kaaw téef am na film horreur dëgg nag moo amati ci kër docteur. Nee na gannaaw astu soxna ma nga xam ne moo faatu woon sa Louga, Mami Doura Diallo faatu na de. Waaw, Mami Doura Diallo faatu na doomam. Ah kay, faatu na si ay conditions yu metti laa la wax kay, ndax dafa toll ci mucc ba mu matoo ñu yóbbu ko ca l'hôpital ba.
Ajam ngoog ñu jégalu ci dog-dog boobee, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi bii la jotaay xibaar fii lanu kaa ndar képpe. Jaajëfal kon Chimère Diop, Ibrahima, képp nga xam ne rek yaa ngi nekk ci régie, ñoo jàpp ñoo si taxaw ba mu jàppandi bii la jotaay xibaar. Kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanal te di ko sàkku seen. Jaa ngeen jëf.